Damay toog, sama xel dafay nekk si moom tout le temps, damay am envie def ak moom it dara, te man ak moom mosuñu sekk dara.
Dangay am envie laalanteeg moom, da ngeen di waxtaan waxu caga xanaa?
Non, duñu waxtaan waxu caga, mais genre mu naa ma: "Bébé, est-ce que xam nga ne man damaa mën?" Ma ne ko: "Man sa mën xaw ma si dara, parce que man ak yow mosuñoo sekk dara." Mu ne ma: "Kon bàyyi ma wan la nga xool."
Waaw.
Yaa ngi dégg? Après nag si la ubbee braquette bi daal di ma koy wan, mais li mu yor moom, macha Allah, vraiment.
Ñaata ngëb la maye noonu? Damay laaj rek.
Dijj na de, gudd na tamit. Nga arrêté naan.
Collé, maa ngi toogay doogay trouver raison pour laquelle nga am envie laalanteeg xale bu góor bale.
Ah.
Collé, est-ce que xam nga ne dégg ay nit ñuy laalante day joxe envie?
Dëgg la. Ah.
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bon, maa ngi fi sama dama bëggoon conseil. Parce que dafa amoon ñaari xale yu góor yu may génnaan. Kenn ki gis na moom laa def profil noonu. Genre kii dama nekk ak moom 5 ans, dama ko bëgg nag. Mais gëm naa ne jigéen, góor ni muy amee seytaane.
Coofe na de.
Jigéen aussi. Góor ni muy amee seytaane.
Dama bëgg góor gu set. Dama bëgg góor gu set, franchement, góor gu set bëgg boppam.
Loolu moo may rey si moom.
Ah, dafa set kii moom, ku ko xool xam ne tilimul ne tons 81 foog ma sànni ko xeer dooma am jël ñëwal ma chéri.
Man nag dama gëm ne góor ni muy gisee jigéen mu nekk seytaaneem, jigéen aussi noonu lay gisee góor mu nekk seytaaneem. Man genre dama amoon beneen, sama beneen copain bi moom extérieur la nekk. Mais chaque vacances dafay ñëw. Su ñëwee si la ñuy gisante et tout ça. Man nag kii laa bëgg, mais kii damay toog dafay nekk sama xel tout le temps, te kii instant yi daf may proposer mariage. Dama xamul ba xam damay ragal dugg ci sëy bi ba pare sama xel di continuer di nekk ci kële. Moo tax ma ne naa la woo demander la conseil ba xam dama war a xaar kële wala ma sëy ak
Ñoom ñaar ñëpp nga bëgg?
Non, man kii laa bëgg de vrai, ki ma def profil nii.
Waaw, pourquoi keneen ki moom mënoo ko?
Man xaw ma, genre dama faiblesse am.
Collé mi moom, ah. Collé, ça va pas.
Man xaw ma lan la, billaay damay toog sama xel dafay nekk si moom tout le temps, damay am envie def ak moom it dara, te man ak moom mosuñu sekk dara.
Dangay am envie laalanteeg moom, da ngeen di waxtaan waxu caga xanaa?
Non, duñu waxtaan waxu caga, mais genre dafa duu daal.
Tu es sûr? Parce que je sais pas, nit ki boo waxul ak moom, d'habitude góor bu lay wax waxu caga ci ngay am envie essayer ak moom.
Mais par contre ba mu fi ñëwee vacances bi passé, dañoo jëloon benn chambre, après ñu gisante foofu. Ba ñu gisante foofu nag damaa gis kii yam, je me demande, damay wax ne sama xel peut-être li ma ko gis moo tax muy nekk sama xel.
Attends, Collé.
Je ne sais pas si comprendre nga ma.
Non. Collé, Collé, nañ def ndànk rek, dangaa dugg fi ma neex. Waaw, bay Collé nag biir néeg bi, xam nga boo fa duggee foog bés si def fa taxaw seetlu si ndax wuyu la wuy ma.
Naam.
Collé, nga ne yéen ñaar da ngeen dugg ci biir néeg ba pare. Collé, voix bu douce la yor, j'aime bien ta voix. Nga ne yéen ñaar da ngeen dugg. Waa Collé, doo ne merci xale bi fi duggoon léegi? Loo ko wax mu ne la merci. Wuy ma, nga ne yéen ñaar da ngeen dugg ci biir néeg bi.
Waa.
Léegi comme si de rien n'était rek, Yoro daal di def tuunu neen.
Waa, xam nga yow yaa far damay faral ma sa élément la may bis damay dégg nga naan nañuy testé.
Waaw.
Léegi man tamit noonu laa def, ma testé may biste.
Yow Yoro daa dugg si rek nga ne ko: "Yoro, simi sa tubéy bi nga def tuunu neen, ma xool sa awra ba xam baax na, bestee ma ko digal."
Non, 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 non.
Waaw, doo wax naka la Yoro def ba téeméer def tuunu neen?
Waa, xaara xaara, man ak moom dañ doon waxtaan et tout ça.
Waaw.
Ñuy waxtaan, mu naa ma: "Bébé, est-ce que xam nga ne man damaa mën?" Ma ne ko: "Man sa mën xaw ma si dara, parce que man ak yow mosuñoo sekk dara." Mu ne ma: "Kon bàyyi ma wan la nga xool."
Waaw.
Yaa ngi dégg? Après nag si la ubbee braquette bi daal di ma koy won, mais li mu yor moom, macha Allah, vraiment.
Ñaata ngëb la maye noonu? Damay laaj rek.
Dijj na de, gudd na tamit.
Ok, maa ngi koy imaginer nii, mais bon, Ma imaginer ko rek, yem ci imaginer. Wuy ma Collé.
Naam, waaw.
Yow kay wàcc ndong bu taat yu tàcce ci gën a gaaw. Mbelloo meneen mi moom testé nga moom ki nga bëgg noonu.
Non, kii nag mosuma ko testé.
Collé, kii war nga kaa testé kat de. Collé, lan mooy lii? Lu tax nga testé kële pigeon te testé woo kii?
Bilaay maa gis ma loolu moo ma yem. Kii dama yem envie di nekk ak moom tout le temps.
Collé, bu dee waa ji da ngay wax ak moom waxu taat, arrêté ko.
D'accord.
Parce que ci tëdd ak moom nga jëm. Nee naa la di nga góor doo tëb rek am envie am nii. Loolu mënta ne, c'est impossible. Soit ku góor ki day wax waxu caga, nga dégg wax yu muy wax mu jox la envie. Nee naa leen waxu caga yi ba fi wax, góor yu bari ñu ngi may imaginer lu doy waar, waaye du ngeen ñam. Waaye problème bi mooy góor boo ko déggee, c'est comme ça, amul leneen. Góor buy wax waxu caga, surtout bu fekkee góor gu caga la, boo ko dégloo da ngay am envie essayer ak moom, parce que ku mën, boo déggee li muy wax nga xam ne kii dafa mën, kii góor gu mën la. Rawatina nag mu doon góor goo xam ne dangaa gis li mu ngémboo, dangaa gis awraam, waaw kay, dangaa gis ne vrai africain la. Si après wax ji di continuer ba pare, ku góor ki teg si nag, waaw, Yàlla bu mu doon góor yooyu nga xam ne ay kuti lañ. Bon, du ngeen ay kuti, ay waaw, ay non, du ngeen ay kuti, je m'excuse, damay ëppal yenn saay. Góor yu caga yooyu nga xam ne buñ la koy wax, xoolal ndànk lañ la koy waxee, et du dugg ak yow ci biir néeg bi di la ko def pa pa u yaay.
Voilà, il est comme ça.
Même boo marié, boo ko déggee sax, ah da ngay am loo xaw a kii, nga ne ko kii tam war naa toog fi di wax yii, fekk ah da ngay déglu de. Même bu dee tu es marié, da ngay toog nga déglu, après nga wokk sa doq dem, parce que doo ñam, doo ñam, da nga marié, tu es déjà marié. Après célibataire yi ñoo koy topp, bu dee ci internet bi la, ñoo koy topp di ko message, di ko topp, di ko xemmem, di tëdd ak moom ci xel, di torturer seen bopp. Yooyu yëpp moo tax ma ne la ci début bi, est-ce que da ngay wax ak moom waxu taat? Xarit nag, nee naa leen intelligence a tax aw ma yaram. Wóor na kii may sam bopp bi daa fees del. Intelligence a tax aw ma yaram. Collé, waxtaan waxu taat boobu muy wax ak yow noonu, di la won ne dafa mën, te nag dafa mën si kooku dafa mën ba pare, xanaa mu gaaw a daanu, mais awraam baax na ba pare dafa caga. Genre góor yooyu très dangereux. Bul laal, bul laal góor yu caga. Xarit, bu dee takku la, bul, parce que booy bis bu la ñamalee doo ko bàyyi. Mooy waral nga dem ba sëy di demaat di ko gisi jiwaat, doo ko fàtte. Après sa jëkkër ay day la lay xeeñ.
Dëgg la.
Moytu leen góor yu caga yi. Góor bu caga, bul jege, xarit, bul jege. Déglu rek, après nga dem sa yoon, mais bul jege, touche pas. Oh, ñooñu dañ dangereux, croix.
My bestie. Cas sur cas laa am.
Kon beneen cas nga may joxati.
Waaw. Dafa am ki ma doon liggéeyal. Femme de ménage. Man nag ki ma fa yóbbu woon, xaw daf ne ma woon rek jigéenam la et tout ça. Ma dem fa di ko liggéeyal, ndekete ñooñu mooy ñi liggéey annonce.
Kan mooy liggéey annonce? Sa patronne?
Femme, waa femme bi ma yóbbu woon.
Waaw.
Femme bi nag, week-end, chaque week-end doomam da doon ñëw foofu parce que da doon faju. Léegi doom ji su ñëwee foofu noonu, moom day pause liggéey bi, day nëbb téléphone yi, pause liggéey bi.
Kon ay nit dañ ko doon seet si di ko tëddee.
Bien sûr, dafa amoon tamit benn élément. Man ba may dugg si xaw ma dara, mais dama dem ba dugg te soxla woon naa liggéey bi, ma ne pourquoi may génn, parce que man sama yoon nekkul si ñoom lu ñuy liggéey.
Dëgg la.
Après ma toog maandu, mais guddi gi may bési tëdd bi noonu la doon méttee, damay tëdd bu guddi dégg ay biir. Léegi doom ji ni mu fa doon ñëwee par weekend noonu, si lañ dem ba man ak moom ñu miinante, mu nekk sama gaañ, sama xarit la. Léegi doom ji nag moom dofut, moom mu mag. Elle a 25 ans. Léegi moom xelam dafay xel di ñaaw parce que yaay ji lu mu utee foofu noonu.
Doom bi jigéen la wala góor?
Doom bu jigéen. Xel mi da doon xel di ñaaw, xam nga tamit doful.
Doful.
Voilà, léegi nag man ma jékki-jékki saay sans raison ma arrêté, parce que mënatuma woon nekk foofu noonu. Ndax si kii yi daal condition yi, ma arrêté parce que tëdd bi metti woon na et Tout ça, da ngay tëdd ba guddi dégg leen ñuy seeni affaire yooyu noonu. Arrêté sans raison. Léegi doom ci nag day doon xel ñaar. Après mu may woo téléphone di ma laaj, di may harcelé. Xam naa dafa bëgg man ma génnee sama gémmiñ, genre lan moo tax daf ma bëgg a magub man pour man ma wax genre yaayam lu muy def wala man comprendre ma. Daf may woo di ma laaj tout le temps. Démb rek mooy suma ci mu may laaj lan moo tax nga lii nii.
Collé.
Nga arrêté naan.
Collé, maa ngi toogay doogay trouver raison pour laquelle nga am envie laalanteeg xale bu góor bale.
Ah.
Collé, est-ce que xam nga ne dégg ay nit ñuy laalante day joxe envie?
Dëgg la.
Yow sa patron boobu moo tax nga xooñ ba sa nëq bi di toj nii.
Ah, am na ci part de.
Non, part bu rëy sax. Waa ji moom day yokk cere dolli ñeex. Boo demee sa patron bi di laalante góor, di yuuxu, di def yu doy waar, internet bi sax boo ko ci seetaanee dangay am envie dem laalante, rawatina nag ngay dund action bi. Ngay romb di dégg mbaa nga tëdd. Collé, jaay ma geer bi, mbaa nga tëdd sa néeg di dégg rëng-rëngee gi. Yàlla booy dégg taj taj taj, boobu mun na laa rey. Dégg saaga nday yeeg mese mese yi xew ci biir yooyu noonu ak kooku di daanu wooy wooy. Waa yooyu góor yu rëy gat yi xam ne bu ñuy daanu takk rajo yi di woowaa koñ bi def caravane, yooyu yëpp ngay dégg. Boo wàccee guddi foog ne Collé di nga nelaw, fekk xooñ nga journée bi yëpp, sa copain ñëw bëgg laa doggali di la wax: "Man damaa mën a man bu ma jàppee jigéen boo daanuwul duma la bàyyi, te yow man dama mën, dama lay jox ba nga doyal ma wàcc dem sama waa." Yooyu di la ko wax ngay dee. C'est normal parce que kële waxut ak yow waxu taataan. Kële moom mu nangaaral noonu moom tam di mel ni kuñ fa teg daw. Waxoo waxu taat, dóore woo, fayu woo. Sa copine moom bu yàggee dinañ ko tëddee lu am jom ak sa grand mbubu bu rëy. Sa coofe waay ngay xullee foofu di mel ni kuñ fa fàtte noonu. Sa kii moom boo xullee noonu waxoo defoo farata. Kële bu ko jëlee boo ko takkee di nga ñàkk jabar de, ndax bu kële bu njëkkee ci moom di nga dina doy waar ci sa côté de. Kii xooñ na, Collé dafa xooñ, takk leen ko gaaw balaa làmbaay di ñaaw.
Léegi maa gis.
Teg si nga am toq cofeel, toq cofeel boobu nag la kële bu awra di glissé cofeel bi di bal ba di tàkk, bu awra di glissé cofeel bi di triplé. Yow luy loolu nobel lay mujj doon. Laa ilaha illallah. Góor gu caga danga koy gaaw a nob. Yow yëgoo lool mooy waral ku góor ki di la dóor nga ne demoo, di la xaj nga ne demoo, jël sa bagage yi football la nga jëlaat duggaat ci biir kër gi. Ñu naan kii xaw ma lu mu toppee jëkkër ji, kawlal bi la. Luy loolu yow, caga la ko toppee. Yow yemal waay, yow yaa xamul, mais moom xam na lu tax mu toog ñu koy rey noonu ci kër gi. Luy loolu yow, awra dafa am solo de, mën moo am solo. Caga ci biir néeg muy góor di jigéen dafa am solo.
Man bi ma amee 20 ans yàggul. Léegi may génn ak benn waay boo xamante ne dafa marié wu. Léegi man musuma woon bëgg di génn ak ay waay yoo xam ne dañoo marié parce que amu woon fit boobu, mais xale bu góor bi genre dafa rafet, yor na, ma ne ah pourquoi pas ma dugg si rek, comprendre nga. Léegi ñu commencé di génn tout ça, di génn di génn. Léegi benn jour si mu dugal jabaram statut. Ma xool jabar ji, ma ne waa kii am na fu mu ko xàmmee. Mais ba tey genre maa ngi naan ah xam naa damaa juum rek. Ndekete yow besti, jabaram bi sama xaritu yaay la.
Pardon?
Dégg nga ma, jabaram bi sama xaritu yaay la. Léegi.
Xarit petit ba grand.
Laa nga ne ah waa gis nga.
Xarit petit ba grand laa.
Waa.
Non, sa xaritu yaay la bañ nekkee xale ba ñuy màgg.
Non, pas ba ñu nekkee xale ba ñuy màgg de. Xam naa ba ñu xamante yàggul noonu parce que bu nekkoon sama xaritu yaay yu yàgg yi la, war naa ko mën a xam.
Ci benn instant, question bête.
Waaw, c'est ça. Léegi maa ngi naan kii xamee naa ko.
Trop bête parfois.
Ndekete yoo sama xaritu yaay la. Bés ci xam nga ban jour laa ko xam?
Déedéet.
Benn jour waa ji daf ma invité fii nii kër papam parce que des fois foofu la ñuy am habitude di gisante. Léegi maanaam moom ñu nekk foofu noonu, tu vois rek, mais man mosuma ko jox sama bopp et tout, dañoo nekkoon foofu rek ci néegam, yaa ma gën a xam.
Di fo.
Ah.
Ci néegu ndaw si ngeen nekkoon di fo.
Waa kay.
Ci néegu sa xaritu yaay bi.
Waaw.
Xale yi daal wow ngeen bët.
Am fit rek.
Eh waay.
Am fit rek. Am
fit kay, yéen a am fit kay, yéen ñii dem ci kër aawa ya di fa foo wala di fa laalante, yéen a ma ëpp fit, man aw ma fit boobu. Ñëwal.
Mais besti mo kaay ma wax la, mosuma koo jox sama bopp. Léegi besti noonu noonu.
Maa ngi taqal sama robe bi sax waa.
Noonu noonu rek dañuy toogee noonu rek, ndekete xarit ba tëll ak sama yaay.
Waatal.
Barki Yàlla, besti dugg na di nuyonte ak yooyu noonu, maa ngi naan waa Baat bi xamee naa ko.
Sama ndey.
Besti si saa si ma commencé di paniquer. Xarit bi ni mu ibbee jabar ji, maa ngi naan sa xarit ndax dama tiit ins bi. Besti jabar ji daal ibbi buntu bi rek fekk ñu fa, te waa ji genre mi ngi ibbi woon tubéy bi, comprendre nga, ak ceinture weeg yooyu noonu. Mu dugg si rek gis na sama yaay tamit yem ci. Besti affaire bi indil ma fa riir boo xamante ne inspi dama tiit. Sama problème bu rëy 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 laa am suñu kër nii nii nii. Sama yaay nag, ñoom dañoo am ay mbokk mbër inspi nag, moom lañ ma booleel pour mu ñëw defaral ma ay bagage.
Defaral la ay bagage, cela veut dire?
Maanaam dóor ma.
Mbër bi lañ bëgg mu ñëw dóor la.
Mu ñëw dóor ma. Besti damaa tiit inspi ba xaw ma fu ma nekk. Waaw. Waaw besti, yow doo ma jàppale nga toog naa ma un nii rek.
Non, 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 fin bi moo xaw a yàq kaa bi quoi.
Ah besti, lan nga bëgg moo wax? Besti may nañ ma fa riir, may nañ ma fa riir, maa ngi nii ins bi tiitaange suñu waa kër yëpp toog dama seetaan nu may def.
Kole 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 wàccal Kole, sa kaa bi neexoon na de, fin bi nga yàq Kole. Non Kole, fin bi danga koo yàq, wàccal gaaw.
Waaw besti bàyyi yooyu.
Wàccal yow. Xaaral balaa may bloqué kii te du moom. Waaw kay, kaa bi doo ko dégg yow. Xarit, baal ma, baal ma de, ñëwal.
Ah, je t'en prie.
Merci.
Léegi moom dafa ma bëgg a takk parce que ñëwoon na sama kër, mais pas pour waxtaan si. Comme que moom xamoon na sama kër, man maay nekk assistante am. Des fois su ma guddeewee, daf ma doon déposé. Loolu moo tax mu xam sama kër. Léegi un jour, benn samedi, dafa jékki-jékki ñëw sama kër, fekk fa sama rakk papa ma, sama papa dafa gaañu. Léegi au lieu que mu ñëw waxtaan ak man directement, dafa dem si sama rakk papa bi ne ko dama bëgg jabar. Léegi après sama papa, rakk papa bi ne ko ah moom de moom mooy décider. Waxtaan leen ba pare, lu mënti am après vous me dites. Léegi man nag bëgg naa nangu parce que bëgg na ma te neex na ma, bëgg naa ko te neex na ma. Mais daal jabaram bi dafa ma xaw a kii daal, je sais pas, dama am respect ci moom trop, moom tamit dafa am respect ci man trop trop. Musuma manqué de respect et tout. Léegi nag xaw ma ba xam lan laa war a def, dama war a accepter wala ma résigné wu toogaat.
Xarit.
Xaw ma ba xam.
Problème bi de mooy jabar ji, est-ce que xaritam nga wala doo xaritam?
Non, duma xaritam, fii la ma xamee ci entreprise bi.
Connaissance kese ngeen?
Waaw, parce que may assistante jëkkëram.
Gis nga yow. Yow yaa dof de, waaye aawo bi xel mee ñor. Aawo bi dama koo bëgg de. Est-ce que xam nga ne aawo bi dafa dox sa maayin, xarit?
Xam naa loolu.
Ah déedéet, xamoo ko woon.
Non, xam naa ko sax de, mais man comme que dama gis mu baax rek, man aw ma problème ak nit.
Ndeysaan.
Aw ma moom problème. Mais après daf may ñëw, daf ma collé, day waxtaan ak man. Bu ñëwee ci bureau bi fii, tout le temps day waxtaan ak man. Même heure pause bu ko fekkee ci bureau bi, day buy jënd goûter, day jëndaale ak man.
Léegi sama chérie, dof yi dong ñooy def nga xam ne kii sa jëkkër da koy doxaan, ngay dem di xeex ak moom. Loolu dofa koy def. Bu dee dangaa tombeek pëlipëng jeegu ñay, dangay xeex ak moom, rey ko, mais dina dugg si sa biir kër. Waaye gis nga, bu fekkee da nga xam ne gel bii sa jëkkër da koy doxaan, nga xulloo xeex, sa jëkkër ne la du ko bàyyi, kooku dangay xaritoog moom. Surtout bu fekkee pëlipëng la moom, bul xaritoog moom parce que dérangé wu ko. Waaye bu fekkee da nga gis ne c'est une fille de bonne famille, ku ñu yar, koo xamante ne moom boo ñëwee dina jomb di def yooyu, dina jomb xaritoog yow ba pare di ñëw di dugg sa kër. Kii loolu la def daalaa gis te yow ku la dégg xam ne dangaa réglé. Ku la dégg xam ne tu es bien éduqué, meloo ne man. Man moom je suis mal éduquée, waaw, mais yow moom tu es très bien éduqué. Ku la dégg xam ne, je t'en prie, ba pare déggal ndeysaan.
Elle est bien éduquée. Non, je te jure. Dégg ko, ku ko xool xam ne daa réglé. Aawo bi dalaa natt, xool la, jàng la. Mu xam ne kii xulloog moom duma arrangé. Bàyyil ma jege ko. Ma wàccee sama bopp rek daal di koy jege. Mu daal di lay jege. Miinal la boppam, di kaf ak yow, di reew ak yow, mu daal di baax ci yow. Pourtant xam na ne yaa ngi, jaay ma geer bu Collé, xam na ne yaa ngi kii, xam na ne yaa ngi ak jëkkëram de, doful. Ban jigéen la, doful. Mais gis nga xarit, bu fekkee da nga bëgg a sëy dëgg, aawo bi du sa yaay, du sa papa, safula, du sa tante, du sa xarit. Bu dee da nga bëgg sëy, jëkkëram bëgg na la.
Bëgg na ma moom, wax dëgg fa Yàlla. Parce que
yow moom bëgg nga ko également.
Waaw, bëgg naa ko.
Góor gu baax la.
Ku baax la, ku mature, ku responsable.
Demal Demal nga sëy, ma chérie.
am diine aussi.
Góor gu baax yombul de. Aawo bi yi muy def ni yépp, maa la ne ay théâtre la. Gëmu ci dara.
Waaye bés man xaw ma wujje, wujje ci boppam laa mënul dara.
Waaye yow lan mooy lii yow Collé? Xaw ma wujje ba pare ngay ma, xanaa dangaa bëgg kon mu fase aawo?
Non, non, lii jamais, jamais.
Waaye yow, man lii laa mënul. Yéen lii ngeen di def, man je peux pas le comprendre. Man xale jigéen ñi mënuma leen comprendre sérieusement. Waaye yow xale jigéen ñi, yow nan ngay, nañ àtte leen dëgg. Xale jigéen ñi, yow nan ngay génnee ak homme marié ba pare nga ne bëggoo wujje? Mais man lii j'arrive pas à me l'expliquer. Man je sais pas yéen lan ce qui vous traverse l'esprit.
Non, besti, waxuma bëgguma wujje de, dama ne xamuma wujje.
Xamoo wujje?
Xamuma ko waa genre xamuma nan lañu war a comporté wu ak yooyu laa xamul.
Loolu xalaatoo ko ba ngay dem di doxaanu jëkkër jàmbur de.
Ni xam nga boo bëggee après sa xel mi day kii. Day lii, day fattu. Mais yooyu yëpp xalaatuma
Kon yéen daal da ngeen di tell tellee nii rek, di tell tellee rek di dem. Yow yaay dem di dugg ci jëkkëru jàmbur. Après ba ñu ne affaire sëy, yow bu ñu nee affaire sëy aussi, jikko sénégalais nga yor, nii la ñuy def. Sénégalais xamul suba de. Sénégalais du xalaat suba. Yow sénégalais duñu xalaat suba. Seetlu woo, sénégalais da lay truander sax, du xalaat ne dalay jaay dara sax, truander la. Moom xalaatul fidéliser la de. Sénégalais xamul fidéliser nit. Suba moom day bañ nañ ko sax, dañ naan suba suba Yàlla la. Yooyu la ñuy def. Ndeysaan, suba ak moo tax du ñu avancé di gisoo, du ñu avancé. Yow seetlu woo ne du ñu avancé parce que xalaatuñu ëllëg. Ñun tey rek. Boo waxee ñu ne la suba suba Yàlla la, Yàllaa fi ne. Yooyu la ñuy def di dundee yaakaar, moo tax du ñu avancé. Nii rek. Ma ne ko nii rek, gis nga taat nu muy, xam nga taat du jëm nii, taat na la ci ginnaaw. Waa ñu dañuy ànd ak si. Xoolal li ma la wax, sénégalais du xalaat suba. Yii yëpp danga ko war a togg koo lekk. Ba pare bu yeboo sa xel mi def ci ne waa ji jabaram ku intelligente nga ko amal affaire, koo xam ne xulloowul, xeexul. Waaye yim lay def da lay dóor te loxoom du la laal.
C'est vrai.
Nekk ak jigéen bu mel nii, wujj bu mel nii moo gën a dangereux parce que doo xam fu muy génnee. Ba pare yow mii munoo wujje ak kii. Loolu moom dama la koy teel a wax. Tu es intelligente, mais côté xeex moom, Collé, tu ne fais pas le poids.
C'est vrai.
C'est très vrai même. Kii jabaram dafa muus, daa ñoro ñoro ñor ñor, daa ñor ba fi mu ne nii moom day xaar rek ñu lekk ko. Dafa ñor de kii. Ñu xam nga ku neex a xeexal, ku neex a xeexal mooy koo xam ne loo ko def mu génn tontu la. Kooku dafa neex a xeexal parce que pour nga jot xolam day yomb. Ku méttee xeexal mooy koo xam ne danga koy wax dara mu toog ne mikk mikkaaral. Kooku dafa méttee xeexal. Xam nga pourquoi? Parce que doo xam lu muy xalaat ak lu mu lay préparer, doo ko xam. Kooku dafa méttee xeexal. Te ndaw si dafay méttee xeexal ndax dafa mën xeex, dafa mën xeex. Xoolal nim la def, daa lekk sa yuur bi actuellement ba yow nga dem ba ne ah téemaa bàyyi waa ji. Waaw, parce que yow ci loxo bàyyi waa ji nga doon dem. Man maa la yokkaat courage tuuti, waaye gis nga Collé, wujje du noonu de, surtout wujje seen sëy Sénégal de base, même boo wujjewul dafa métti. Boo nekkee di wujje nag, di wujje ak koo xamante ne baraajoo la,